Dañuy desandi ak dialogue bi nga xam ne saa su nekk rek ñu ngi koy waxtaanee, dem ba ay candidats yoo xam ne ñoom jàll nañu pour dagaanal baatu askan bi, ñu d'accord ci boobu la dialogue. Tey dialogue boobu, est-ce que ñoom ñu ngi ciy sédd askan bi? Te ak aussi askan bi, wan dogal lay am ci boobu la dialogue?
Mami, su fekkoon dialogue war na am, dañ ni président de la République mi amee cëggal guy gi, nga xam ne moom mooy gouverner, mooy doxal, moo jëloon décret convoqué corps électoral bi. Moo taxawaat ni crise dafa am, crise boo xam ni ñoom la soxal, muy seen crise interne. Crise institutionnelle amu fi woon. Ñu bëgg fexe ba créer ko ak seen scénario. Ñàkk a pare la, ñàkk mën a dem ci élection la, wala seen problème bu ñu bëgg a lijjanti en huis clos ba pare door a mën a dem ci élection yi la. Loolu ñoom la concerné, mais ñun askan wi, su dialogue waroon a am jamono ji, en ce moment là président dafa war a dialoguer ak askan wi direct, pas muy dialoguer ak benn parti politique, parce que askan wi ñoo moom lii ñu laal. Parti politique yi donte ñooy jóg taxaw di ko xeex ak yenn leader politique ànd ak société civile, mais askan wi ñooy dem ci urne yi, ñooy voté, ñooy tànn ki leen di jiite, ñooy tànn ki ñuy dénkaat seenum réew. Ñoo moom calendrier bi ñuy soppi wala ñu saxal wala ñu wéyal ki nga xam ne moo toog ci boppu réew mi. Loolu nag ku ko laal ba mu am yëngu-yëngu, ba mu am lu la naqari, soo amee koo ciy dialogueel, askan woowu nga war a dialogueel direct, laaj leen, consulter leen lan la ñu bëgg. Nga déglu leen la ñu bëgg, nga defal leen ko, parce que ñoo moom seenum réew, ñoo la ko dénk. Kantaaka nag bu dee ay crise politique moo am, confrontation politique am ci diggante ay parti politique, moo xam pouvoir ak opposition. Loolu homme politique yi war nañu mën a toog ñoom dialogue seen dialogue politique. Mais lii calendrier républicain la, république bee ko moom. Du benn parti politique bu ko moom, du benn mouvement bu ko moom, du benn mouvement société civile bu ko moom, mais calendrier république bee ko moom. Su amee kum ciy dialogueel, dafa war a laaj askan wi, déglu leen te dégg leen li ñu bëgg, mu defal leen ko. Boobu dialogue moo am sens. Beneen dialogue bi ci des ñu koy woote te moo di ni dialogue politique bu ñu war a woote waat. Ndax bàyyi nañ xel askan wi wala bàyyi wuñ ci xel askan wi? Ndax dañuy dil ci kaw askan wi wala diluñu ci kaw askan wi? Gis nga mami, dafa am loo xam ni safewul.
Ah bon?
Safewul.
Lu tax?
Gis nga woote dialogue, dëgg la, parce que fexe nañ ba puus ñu créer fi seen crise, créer lu ko ba mu yóbbu ñu ci crise boo xam ne laal na suñu date. Kon pour ñu mën a jàppaat date ca nam gën a gaawee, foog acteurs yi ko séq ak ñi arbitré toog waxtaan. Xool date bi gën a baax te gën a gaaw te gën a jege, ñu mën koo jàpp dem ci ay élection. Kon xam nga waxtaan mënta ñàkk. Léegi naka la ñuy waxtaanee ak ñan ñoo war a séq waxtaan bi? Mais balaa waxtaan yooyu di am, dafa am lu jiitu.
Mooy lan?
Xam nga li jiitu, mami? Lii wane ni yow mi bëgg a jàpp date, lii wane ni yow mi noppi pour organiser ay élections, lii wane ni yow noppi nga pour lépp loo teg ci terme de référence ci waxtaan wi nga fas yéene waxtaan ak acteurs yi nga ko séqal, di nga ko respecté, dafa am lu koy jiitu.
Mooy lan?
Lii ñu tàmbalee nemmeeku muy libérer les détenus politiques. Parce que da nga ne woon réew mi amul détenu politique.
Ndax dialogue politique taxaw na.
Nga tàmbalee libérer ay détenus politiques.
Kon yéeme na.
La nga gàntu woon ni amul, nga nangu tey ni am na ba ngay libérer. Libération yoo xam ne ñi nga libéré ñi ci ëpp taxawuñu audience. Luñ leen teewee woon. Ñi ci fës nag te am tur bàyyi nañ leen, ak ñenn ñi nga xam ne tey boole nañ leen ci bàyyi leen. Mais mami, ci 14 raisons yi, képp kuñ ci tegoon loxo ci manifestation yi, ci activité politique yii, te kenn xamula siiwoo, nañ la boole ci biir libération bi, ñu bàyyi leen ñu dem. Loolu day bokk ci premier ponk dialogue yi nga xam ne tey doomu Sénégal bu dawoon génn réew mi, nga dellusiwaat ci réew mi sans menace, sans condition, toogaat di exercer say fonction comme na nga ko doon defee, parce que citoyen nga. Am nga droit wax sa xalaat ci dëkk bi comme bépp citoyen. Loolu buñ ko nangoo ba pare ba teg ko, mami, muy lu leer, ñu door a dem nag wéyal xam ne wa dialogue bii ñuy waxtaan, lépp luñ fa wax, lépp luñ fa xaatim, lépp luñ fa déggoo kat, njortu nañ ni ak lii ñu wax nagum ñi ngi ko seqal dinañ ko nangu. Bu ci benn acteur politique nag jàpp ni yow yaa moom yëf yi wala nga moomale ko sa bopp wala nangam di ci xool sa propre intérêt, doo ci dara. Te képp ku ci ñaaw ci xare bi ngir sa intérêt bopp nga ciy défendre, fàtte ci intérêt askan wi, ba xañ ci askan wi wala nga bëgg cee xajamal loo xam ne moomeelu askan wi la, du yàgg Masamba, Du yàgg parti au pouvoir, du yàgg parti opposition, yàgg askanu Sénégal la ak parti boo mën a féete nag. Parce que mami, fi ñu toll dafa sacré. Étape bi ñu toll, li ci aju ci réew mi dafa bari. Fi mu ñu tollale dafa bari, fi mu ñu mën a yóbbu tamit dafa bari. Kon waruñu koy cof, waruñu koy fowee. Kon ñi ko yor nañu xoolaat bu baax a baax étape bi ñu toll lan la, nan la ñuy mën a def ba génn étape bi ñu toll, delluwaat tegaat réew mi ci raay bi. Tegaat raay yi mu jub, ñu doxal tey sanctionné képp koo xam ne fautif nga ba réew mi nekk ci situation bii. Ñu ciy wane exemple pour ñiy ñëwaat après. Ñu mën a xam ne ñoom li fi amoon ñoom waru leen. Parce que ay bakkan dee nañ ci, kon ñoom waruñu defaat luy tax ay bakkan di deewaat.
Déedéet.
Ay nit tëdd nañ ci kaso, ñu bàyyi leen leen defu leen dara. Kon ñi ñëwaat war nañoo mën a am exemple ci ñi ñi war a sanctionné, ni ñun buñ ko defee sanction yi dafa war a gën a metti ci ñun. Kon xalaatuñ ko. Ay nit daw nañ ci bàyyi seen njaboot, génn dëkk bi ay weer. Boobaak léegi kenn xamul ci lu ñu nekk, bàyyi seen activité, bàyyi seen i liggéey, bàyyi seen lépp. Kon ñun war ñu mën a defaat luy yóbbu réew mi ci situation buy tax doomu Sénégal di daw, di exilé wu, di ragal ku ko teg loxo wala ku ko leneen. Kon li ci mën di gëm, dialogue ak ñàkk a dialogue, nañu jàppal date bi ci des. Kuy dem ci dialogue, na doon condition yoo xam ne ni lañ fa yóbbu mooy date bi ña ko seq. Te am na ñoo xam ne ñu ngi tàmbalee ruumandaat. Xam nga Hadj Mansour, lépp lu mu def ci jàngat politique, mami, dee ci bàyyi xel. Fii la toogoon am benn tur bu mu cité daal ni kooku day ku am expérience la, muy Mamadou Diop Decroix. Ci politique, ku am xam-xam la ci wàllu politique, ku kàddoom di influence la. Ku yàgg ci géew bi la. Toog nañ benn temps bu yàgg kenn dégg ko. Fan yi nag ñu ngi koy tàmbalee gis mu bokk ci front boo xam ne ñoom li ñuy laaj front bi, ñenn ci biir front bi li ñuy laaj, ñu annuler processus électoral bi, particulièrement waa PDS. Annuler ko définitivement, reprendre ko à zéro. Kon candidat recalé yi ak seen candidat boobu nga xam ne candidat fantôme la. Léegi candidat validé yi nag investir seen xaalis pour pare pour dem ci campagne, jënd logistique, matal lépp lu ñu leen laaj ba ñu valider leen ba pare.
Yéeme na.
Léegi ñooñu seen àq ak seen yelleef anam pour lan? Kon mami, nañu nawloo askan wi.
Surtout.
De Senghor jusqu'à présent am ñoo xam ne dañoo bëgg di ngoy ci nguur, di nguuru rek, di nguuru, di nguuru ba kañ?
Yéeme na.
Alternance générationnelle mënta ñàkk, fala budda day am incha Allah, mami. Te fi ñu toll nii, changement bi ñu dëgmal nii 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 nii, ci kàttanu suñu borom kenn mënul tee ba du am. Képp ku tee ba du am, du yàgg kenn, yàgg askanu Sénégal la woo xamante ni yow gasal nga sa bàmmeel politiquement sa bopp. Su yeboo nga jaare fa te bàyyi politique, xam ne moom li gars yi di wax rek, taaja booni nga moom.
Taaja booni nga bu yàgg. Yéeme na tey Maam Khalifa.